ومسكني المسكن الخفران وسود والإرفان ورضوان ودار إخلاص وصدق وورى ودار سنة ومن جل من بدع وجله الدهب المسكن التالم وموضع الفكرة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaara. Xam ngeen ne naal wu rëy wi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Mountakha naal, muy daara ju kawe ji muy tabax ci Touba. Xam ngeen ne ñëpp ci war a dugal seen loxo. Sëriñ Maam Thierno nag bëgg yëkkati kàddu yoo xam ne da ciy leeral mbokk yi yëpp bunt yi nga xam ne moom lañ ubbi ngir ku ci bëgg a tàbbal sa loxo nga mën faa jaar ba sa ñaq dem ci liggéey bi. Kon mbokk yi, ñu bokk teewlu ñun ñëpp, déglu Sëriñ Maam Thierno.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu Boroom yàggal ko fi te may ko wér, ba li mu bëgg a liggéeyal sëriñ islam bi ci toolub Sëriñ Touba, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd kook noonu. Maa ngi fab sama nuyoo di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir mi yor kàddu sëriñ bi, mu jotal ñu ko mbooleem njabootuk Sëriñ Touba gi. Fas yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci université bi. Kàddu yu gàtt lay doon te tënku, waaye dana am yeneen jataay yoo xam ne mooy gën a yaatu, gën a matale. Di wax kàddu yi ci ñaari tomb. Bu njëkk bi mooy wax ne liggéey bi tàmbali na. Dañu doon defaraat sunu toogaay, di càmbaraat sunuy mbir ci wàllu plan yi ak études yi. Ci wàllu plan yi, ñu ànd ko ak Rawdu Rayaahin bi ngeen xam. Wàllu études yi itam, ñu bokk ko di ko def ak Aljabhatul Muridiya lil ulumi wal amal, nga xam ne mooy boroom xam-xam yooyu sëñ bi tuddee noonu ñuy saytu liggéey bi. Kon liggéey bi tàmbali na, ñu fas yéene koo def ci ay pàcc. Ba ci jëkk nag, war naa toll ci 25 bâtiment yoo xam ne entreprise bi ñuy wax Touba Matériaux te sëñ bi tànn ko war na caa def juróom-ñeent. Am na mbokki taalibe itam yoo xam ne dañoo sasoo lu tolloog 10 bâtiment. Am na ci kilifa yoon wi boo xam ne jël na ñaari bâtiment ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi leen di séntu. Kon daal ci tënk, 20 bâtiment daal war nañ leen a tàmbali tabax leen ci phase bu njëkk bi. Organisation bi nag moom it, nañu ko waxee woon rek, saytu bi ci war yëpp des na ko def, incha Allahu rabbi, ba sëriñ bi amee ko ni mu ko bëggee, mooy mu baax te wér te leer. Saytu boobu ci ñetti fànn lay doon. Maître d'œuvre bi di architecte yi am nañ seen saytu bopp. Bureau de contrôle bi itam Am na saytu boppam boo xam ne yoon moo ko ko gàll. Aljabhatul Muridiyya itam, ñoom it lépp lu ci war ci saytu ñu ngi koy def, incha Allahu rabbi, ci ndigalul sëriñ bi. Ñu wax taalibe yi ne leen kon li ci war lépp ci saytu bi, incha Allahu rabbi, des na ko def ba ni ñu ko bëggee ñun ñëpp nu amee ko ni. Ñaareelu tomb bi mooy wax nag taalibe yi ni ñu mën a duggee ci liggéey bi. Ba ca jëkk mooy nga dem ci sëriñ bi, jox ko sa addiya, jox ko sa ñaq ci liggéey bi. Bu ko defee mu defal la ko ci. Ba ca topp mooy nga jox ko kii sa buntu ci Sëriñ Touba, mu joxal la ko sëriñ bi. Bu la neexee itam nga dem ci compte yi nga xam ne sëriñ bi ubbi na ko, muy compte Sëriñ Touba yi te ñu siiwal ko, muy juróom-benni compte. Bu la neexee itam nga dem foofa ci compte yooyu def ko fa. Des na ubbi itam ay gaal wala ay kees yoo xam ne des na ko bàyyi ca daara ja wala kër Serigne Touba gi wala yeneen barab yoo xam ne ku fa demit, boo ko ca defee dana àgg ci sëriñ bi. Ñeenteel ba mooy koo xam ne dafa bëgg a dugg ci liggéey bi, bëgg a joxe lu mel ne fer wala ciment wala lu naal bi soxla, loolu it sëriñ bi ubbi na bunt boobu. Boo ko daañu joxe numéro yi nga xam ne ku ci woote da nga ko mën a def, incha Allahu rabbi. Daañ la woon yoon wi, bu ko defee sa loolu nga bëgg a joxe mën a agsi. Bu ñu sañoon nag loolu nekk ay bon ciment wala fer wala lu mën a doon, ndax loolu mooy gën a neex a saytu. Ma mujjee nag ci loolu ñuy wax jumtukaayu xarala yu bees yi, ñu koy wax plateforme. Plateforme bi nag day lu bees, waaye lu am solo la ci liggéey bi, ndax day yombalal taalibe yi seenu joxe ci liggéey bi. Kon bu la neexee ci sa téléphone nga dugg ci Orange Money, boo demee ci 6 bi, don et cotisation, dana la won yoon woo xam ne boo ko defee sa xaalis dana dugg te ci compte sëriñ bi directement lay dem. Waaw, mooy numéro 6 bi. Da ngay def kon 6 1, dana la génneel construction complexe Cheikh Ahmadou Khadim. Bu ko defee nga def ci saw ñaq. Boo demee itam ci barab yi ñu yónnee xaalis, ci Wari, moom it boo demee, boo waxee code ñetti 28 28 28 28, moom it incha Allahu rabbi sa li nga joxe dana àgg ci sëriñ bi, ndax day dem ci compte sëriñ bi. Ñi nekk bitim réew, ñoom it miin nañu joxe ci wala jëfandikoo seen carte bancaire. Waaw, ñooñu itam kon boo duggee ci site bi ccak.sn, da nga gis yoon woo xam ne da nga mën a dugal saw ñaq jaarale ko ci carte bancaire yi. Carte bu mën a doon nag baax na, carte bancaire boo am rek, boo ci duggee incha Allah di nga ko mën a def. Yooyu buntu nag dafa ànd ak leeral, ndax boo demee ci site bi di nga mën a gis ne la nga joxe agsi na, ndax di nga gis saw tur ak la nga joxe ci plateforme bi. Kon ma jeexal ci soññi taalibe yi, Di leen fàttali ne liggéey bii liggéeyu sëriñ bi la, ñu ñaan mu àggale ko, ànd koog noonu te daloo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, ñoo bokk déggandoo kàddu yi nga xam ne moom la sëriñ Maam Thierno doon yëkkati. Sëriñ bi nag nii mu def ay kilifaam noonu rek lañ ko daan doxale. Sëriñ bu mag bi ba muy naal jumaay Tuubaa ji dafa woote tobbi ay sas. Cheikh Mouhamadul Moustapha raay bi nga xam ne bu sotti wutoon jumaa ji du sotti, da ko woote, jumaa ji itam da ko woote. Cheikh Mouhamadul Fadal ñëw jaar foofa, ba ci Cheikh Abdul Ahad, ba ci Cheikh Abdul Qadir, Cheikh Saleh, Cheikh Mouhamadul Amin, Cheikh Sidil Muxtaar. Kenn ku ne ci ñoom boo sumbee liggéey da ngay woo taalibe yëpp ak soppe yëpp ànd ko ñoom. Sëriñ bi nag noonu la def. Kon nag ñëpp ci war a def seen loxo, ndax moom kat toppoon na ay kilifaam yëpp, ñaqal leen, di sàkku seen ngërëm ba làq seen ngërëm. Moo tax taalibe yi ak soppe yi am yéene lool ci moom, ba tax na lépp lu mu sumb ne da koy liggéey, ñëpp am yéene yi ànd ko moom ba ndam la nga xam ne moom la ci séentu mu am ko, tuyaaba ja mu am ko, ngërëm la mu am ko, te yooyu su ko amee moom nun noo koy bokk. Kon nag mbokk yi, na ñëpp futtiku laxasaayu ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi ba ñu jébbal ko caabi ji mu ubbi ko, ànd ko nun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi.
الإرساد والتهليم ومسكن التسويب والتفهيم وجل مسكن الخروج من سلام للنور وفئا كل من سلام وجله دهبا مسكن اتباه لسنة لا مسكن ابتداه وجله يا رب أهب مسكني في الأرض لك وللماء سني.